Def di wàññi résultat yi nga xam jot nañ koo am, ma nga ñu ngi ko jëlee ci commune bu Sangalkam. Foofu nag école bu Kër Ndiaye Lo, bureau numéro 4, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa inscrire seen lim toll ci 544, ñi nga xam nag ñoom ñoo voté toll ci 353. Bulletins yi nga xam ne nag moom la ñu am, mën nañoo jàpp ne vote bi nii la demee: Benno Bokk Yaakaar moo am 113, Defar Sa Gox am 4, Wallu Sénégal am 14, Yewwi Askan Wi am 222. Bu ñu desee foofu ba léegi, Kër Ndiaye Lo, bureau numéro 7, ñi nga xam nag ñoo ci inscrire seen lim 550, 544 la. Ñi nga xam nag ñoom ñoo voté nekk 347. Foofa Benno Bokk Yaakaar ma nga am 106, Defar Sa Gox am 6, Wallu Sénégal am 20, Yewwi Askan Wi am 215. Ba léegi ci commune bu Sangalkam ba jàpp Kunun, mooy dëkk Kunun, école Kunun, ñi nga xam nag ñoom ñoo voté foofu tolluwaat na ci 401, 401 lanu, 401 personnes ñoom ñoo fa voté. Benno Bokk Yaakaar am 122, Yewwi Askan Wi am 266, 65. Ba léegi bu ñu desee foofu nga xam ne nag moom mooy centre Mbaba Guissé, foofa tamit ñi nga xam ne nag résultat yi nii la fa demee, nii la fa tëddee: Yewwi Askan Wi moo am 113, Benno Bokk Yaakaar am 95, Wallu Sénégal am 36. Ñi ki nga xam ne nag mooy yeneen mouvement yi mooy Yewwi nag daal di am, voilà, bi yeneen école yi la. Xam nga papier yi day xaw a bëri léegi. Xam naa bu ñu defee trier rek ba pare, ndax dañuy bëgg a wax lu ñu wóor a bu ñu duggaatee rek ñu mën leen a baaxee résultat yi. Mais jàppal ne daal ci Tëngéej, moo xam commune bu Rufisque Est bi nga xam ne Ismaïla Madior Fall fa la nekk di ko laaj, résultat génn gu fa. Moo xam Rufisque Nord, moo xam Rufisque Ouest ak ville, benn résultat génn gut, ndax nag dañoo yóbbu woon vote bi mu dem ba 21 heures. Jamono ji nit ñi ñu ngi tëju. Lépp lu ci ruuse rek, incha Allahu dinañ leen ko baaxee bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Bu ñu jógee ci yow Rufisque, dañuy jàll fële nga xamante ni moo di Kolda, fekki fa Abdoulaye Diallo. Abdoulaye.
Waaw Sara.
Waaw Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, lan lañu.